Gis nga mettal daa xam loi yi, waaye xamut Jomaay. Waaw, keroog ba mu ne Sonko woo na ma, nee na ñu taxawu booy yi rek laa ne booy yàqu nañ.
Oh.
Waaw, bu yëgee ne li mu def Sonko yëg na ko te naqari na ko rek, danaan foofu la. Ndax koo xam ne saa bu xëyee ba ngoon jot lu naqari Sonko lay wër. Même bu la Sonko waxee dara, boo ko nee Sonko woo na ma ci kaawu booy yi rek, naan affaire bàngoo. Moom it buy jóg di woote. Waaw, man booba laa tàmbalee ñàkk yaakaar ci dossier bi. Waaye booy yi moom, ñi leen wor ci at mii, Xurey si Caam dong wor yi mu wor booy yi. Jomaay waru leen ko.
Ah bon?
Waaw.
Khoureychi.
Ko xam xurey si booy yee tax. Waaw.
Ñoo ko
ku xam xurey si booy yee tax. Booy yee ko topp di ko imposé ba ñëpp xam ko. Maanaam mu xëy wan leen gannaaw. Dem yoonam. Dégg nga? Léegi buñ naan warkat bi, warkat bi, warkat bi. Mais ku la wax waxuñoo xurey si, ku la wax waxuñoo borow, ku la wax waxuñoo keneen, ñoom ñëpp ay warkat lañ. Te am nañ jabar, am nañuy doom. Te dañoo war booy. Waaye li tax nga ne léegi li ngeen wax diw ngeen ci jublu, man de wax dëgg Yàlla, Macky Sall tollu woon fii. Yaaya Jammeh mii ñu daan wax dictateur, boo ko masaan gaaruwaale du la def dara. Làmmiñu daaru nee na fii, làmmiñu daaru, xam nga ban baat la gënoon a siiwee? Man xam nga kañ lan laa ko daan wooye? Ndafa. Moom mës ta nangoo wax Macky Sall ndafa nangam, nafa nangam. Pourtant ndafa fii la ko bàyyi ba dem jàpp ko. Man wax naa leen Macky Sall gën Diomaye 100 000 yoon. Te yaakaar naa léegi dinañ ko nangu. Wallaay, Macky Sall ko gën fuuf. Lii muy def Macky Sall da koo ñemee def. Xam nga man waaye sëñ bi, Macky Sall ak Diomaye du combat. Maa la ko wax. Macky Sall ko ëpp qualité foofu. Gis nga, dama lay wax benn affaire. Gis nga nit su fekkente ne maanaam man damaa bëgg nit ñi xam ne rek ñun ki nu amal affaire. Mooy nit koo xam ne, seet leen li ma leen di wax nag, xam naa ko raar la nag ci nit ñi. Mooy koo xam ne képp ku la mas a defal lu baax, teraanga, wër nga ko ba gis ko, toroxal ko. Ku la mas a toroxal, wër nga ko ba gis ko, teral ko. Lii mooy Jomaay. Seetal nag ba mu yegg. Làmmiñu daaru mii, li tax affaire bi dafa ma metti man. Làmmiñu daaru, Njaay Tuubaa, Oustaz Ceeb. Wallaay, ñoom ñett ñëpp bi ñoom Jomaay génnee ak Sonko, dafa fekkoon ñun ñu tàmbale woon a campagne ca début ba. Man lan àndal ba campagne bi jeex. Oustaz Ceeb dernière campagne bépp da koo feebar. Te ay borom kër yu ndaw lañ. Gis nga su bëccëgee da ngay gis ñu dem taxaw ci wéef yi wala ware bi di dugal lu dépassu kër ga. Dégg dañoo ay borom kër yu ndaw la yu yor ay kër. Maa ngi fàttaliku genn guddi goo xam ne Ndar la xawma Louga ñu fanaan, maa ngi dégg Oustaz Ceeb di xuloog jabar ji. Barki Sëñ Tuubaa, li ma lay wax nii looloo ma gën a frappé, naan ko xam naa jabar ji da ko ne da ngay taxawaalu. Taxawaalu wuma, damay liggéeyal sama réew. Li may def nii yow yaa xamut lu mu doon, bu ko tuddee taxawaalu, damay liggéeyal réew mi. Billaahi, jabar jooju sax dañoo mujj tàqali ko. Te jàpp waaw, du ma ci wax yu bari. Mais mal compréhension ci fii lam fi oustaz jëm, loolu leen tàqale.
Ndeysaan.
Maanaam nit ñii wallaahi lasim ñoo gën a sonn ci Jomaay Ajjuma Sow.
100 000.
Wallaahi lasim ñoo gën a sonn ci Jomaay fuuf Mimi Touré. Ñoo gën a sonn ci Jomaay fuuf Ousmane Baro. Ñoo gën a sonn ci Jomaay fuuf mbooleem ñi ko wër mu di leen teral. Ñii ñoo ko gën a sonn ci ñoom. Mbooleem ñi ko waxoon lu bon naan ko salafiste, célibataire, Macky Sall ma ko tëj, Antoine ma ko orchestré, Bassirou Guèye, ku mën a doon, seetal Jomaay, ñi ko toroxaloon ñëpp wër na leen ba gis leen, teral leen. Mbooleem ñi doon sonn ci ñoom, tàmbale naa ko ci Sonko ba ñi ko wër, ñi ko ci doon sonn ci ñoom gën a sonn, ku gën a sonn lay gën a toroxal. Man nag nit kuy doxee noonu moom benn modèle la ci réew mi, maa ngi koy doog a gis. Koo xam ne ku la teral nga toroxal ko, ku la toroxal nga teral.
Taxaw doy na waar.
Wëlbatil bagage yi bokk, boo mënta delloo bagage nga wëlbati ko nag. Maanaam nit dana sonn ci yow coono boo xam ne waratulaa def lu la naqare, ndax dalaa teral te fayagoo ko. Arab yi de, bu la nit masaan teral ba ci say sëti sëtaat, dañ naan diw daa defaloon teraanga te dellooguñ ko teraanga ja, kon mënatuñoo seq ak moom dara dara luy lor. Waaye gone yii de, musumaa gis Jomaay remercier leen, musumaa gis mu wax tudd leen, musumaa gis sax mu nuyu leen wala mu fatawoo ak ñoom wala dara. Kon boo demee bañ ne la sax booy yi de yow la ñuy waxal, te bu amoon benn porte porox ndoll sax war nga ne leen dogal naa leen gàtt ci ñii duñ wax ak man ci lii.
Ndax dañ maa defal dara te man Jomaay defal ma leen dara. Jomaay lu mu defal Làmmiñu Daaru? Jomaay lu mu defal Oustaz Ceeb? Te pourtant ànd nañ 2 ans yoo xam ne jote wuñ dara ah. Wallaay la sim. Jomaay ànd nañoo moom 2 ans yoo xam ne Oustaz Ceeb boo waroon gis 100 vidéo yu mu koy défendre.
Waaw.
Boo waroon 100 vidéo gis Làmmiñu Tuuba, Làmmiñu Daaru di défendre kii Njaay Tuuba noonu. Pourtant biñ koy défendre musu leen a woo, musu leen a may xarum tabaski, musu leen a may crédit, musu leen a defal dara. Waaye gis nga bi ñu amee problème nag day mel ni ñii moom ci lor dong lañ nekk. Affaire bi nag lépp Làmmiñu Daaru dong la. Moom la mere. Gis nga Asura.
Waaw.
Ba mu nii tipp aw saaga jëmee ko ci moom. Xoolal Asura liñ ko wan ci nguuram gi. Tëj nañ ko ba tëj ko ci hôpital yi dof yi. Parce que Làmmiñu Daaroot yii muy bal yii muy dóor, bu leen yaakaar ne maanaam sa waay da koo déggut. Sa waay maa ngi la koy wax fii, saa bu xëyee ci réseau yi lay ne. Lu ko waay wax dégg na ko. Bal yi ko Làmmiñu Daaru dóor nag la mer. Yooyoo andi yii.
Ok.
Waaw. Ku yaakaar ne maanaam ca kaw a kaw la toog.
Waaw.
Di gouverner réew mi, xamoo li xew, mi ngi ci suuf di petit camp. Moo tax na ko gone yi moytu. Mais tuuti temps rek.
Waaw, am nga tuuti temps, waaw.
Ma jàngat ko politique.
Acca, waaw.
Parce que élection locale la ñu jëm. Am na ñu bëri ñuy gëmloo nit ñi ne leen président de la république bind na conseil constitutionnel pour laaj ko. Man dama koy dàq ba keroog ma ci am lu ma leer.
Da nga koy dàq.
Waaw, parce que dama jàpp ne président mënta bind conseil ci loolu. Parce que bu dee élection locale.
Waaw.
Xam nañ ko.
Waaw.
2022 lañ falu, 2027 la ñuy jeexal.
Waaw.
5 ans la mandat bi. Kooku am na preuve matérielle bu président mën a teg. Bu doon day dem bay laaj. Mën na ko ne élection yii loo laa bëgg lo mi ngi nii. Mais élection législative bu war a am ci année 2027.
Waaw.
Su dul bëgg-bëggu président, lan mooy matérialiste ne loolu am na? Maanaam amul preuve matérielle. Xanaa président du dem nag ne conseil bi damaa am yéene.
Yéene.
Ci bu mu àggee ci su ma damaa am yéene ci bu ñu àggee ci 2027.
Waaw.
Ma tas assemblée bi. Élection yooya laa bëgg nga, maanaam élection yi nga xam ne ci sama yéene la ne.
Waaw.
Laa bëgg nga àddu ci. Léegi bu ko conseil ne léegi 2027.
Waaw.
Mën ngaa jël élection locale ak élection législative nga boole ko.
Waaw.
Ba pare diggante bi maanaam Diomaye meroo, maanaam meroo feeg waa partem ba bëggatu leen a defi député.
Waaw.
Far ko bàyyi, nu conseil bi def? Bu fi jubóog Sonko, nu conseil bi def?
Waaw.
Bu fi nattee ay chiffres xam ne mënut a gagné, nu conseil bi def? Donc kon jàpp naa ne yéenay président mënut a nekk avis wu conseil constitutionnel. Parce que lenn luy matérialiser ne 2027 élection député day am, lu dul président lay neex rek mu am, bu ko neexoon du am.
Waaw.
Kon loolu conseil mënu cee àddu.
Waaw.
Loolu benn la. Bu dee élection locale yi nag, li ko téye mooy problème situation politique dafa am Sénégal.
Waaw. Situation.
Ñi topp Jomaay xamuñ li Jomaay bëgg ba ñoom ñi xam li mu bëgg, liñ bëgg ñoom.
Waaw.
Parce que ci bëgg-bëggu Jomaay la ñuy dox, te Jomaay moo xamagut lu mu bëgg.
Xamagul li mu bëgg.
Waaw, parce que boole élection locale ak législative, dama la koy wax de. Bu doon lu baax ci président.
Waaw. Waaw.
Macky Sall la koy def. Parce que Macky Sall moom, xam nga Jomaay dafa bëgg fomm élection.
Waaw.
Macky moom fomm na ko, jëlee ko 2019 ba 2022. Kon bi mu amee date bi nga xam ne su ko neexee fu ko neex lay teg date bi, parce que fomm na ko.
Waaw.
Assemblée nangul na ko ko ba mu fomm ko 2 ans.
Waaw.
Ndax Covid bi.
Waaw.
Pourtant bi mu demee ba war a def élection, dafa def législatif.
Waaw.
Dafa def local. Février, 6 mois après mu def législatif.
Waaw.
Lu tax boolewu leen? Parce que xam na ne bu ko boolee rek wadd.
Bu ko boolee.
Maa la ko wax. Te dafa am sax lu may fàttaliku. Gis nga bi ñu defee élection législative locale.
Waaw.
Ba élection locale yi jàll, ñu teg ci teguñ ci dara rek, Macky Sall fixé waat législatif yi. Dama ko laaj Jomaay mii ne ko: "Waa yow Macky Sall de, kon xanaa élection yi ñu jëm leer na?" Mu ne ma: "Noonu baaxul ci ñun." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Parce que dañoo daw." Maanaam mi ngi mel ne nga daw, nii la ma ko waxee. Mu ne ma mi ngi mel ne nga daw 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 ba sonn ba taxaw ba yaakaar ne jeex na rek, ñu ne acca dawaat.
Ay départ.
Mu ne moom am na essence bu mu dawee, mais ñun duñ ko am. Peut-être que Diomaye kon, man lii ma lay wax, Diomaye moo ma ko wax, moo ma ko waxoon ci ba ñuy 2022.
Waaw.
Kon donc mën naa am moom bu doon teg day teg bii. Ñu daw ba eggal mu tegaat beneen. Comprendre?
Waaw.
Waaye bu leen cumuler moom, temps bi xaju fi, waaye jàpp naa ne du baax ci moom.
Waaw.
Kooku moom maa la ko wax. Te lu tax Macky Sall cumulé wu doon élection yi te am possibilité bi rek.
Waaw.
Ngay xam ne baaxul. Léegi nag man affaire local xaaruma ko.
Xaaroo ko.
Xaar naa ko, xaaruma ko. Bu ko neexee na jàpp date bi, bu ko neexee bu mu ko jàpp. Waaye man li may xaar mooy na Taxaw moom tas assemblée décembre.
Mu tas assemblée.
Waaw, daal ne Sénégalais yi, man président de la République Bassirou Diomaye Faye maa leen laaj majorité.
Waaw.
Na ko def. Su ko defee, su boobaa nag lay doog a xam mbaxam moom Sénégalais yi moom lañ fal wala lañ koo faloon ci turu jàmbur.
Waaw.
Waaw, parce que gannaaw xam nga ñoom liñ calculé wut mooy gannaaw bu Diomaye laajee majorité te amu ko. Ba pare luy xew.
Foofu la Waaw. Loolu la problème.
Loolaa nar a neex. Moo tax man boobu lay xaar. Dégg nga, parce que ñoom xam nañ li xew.
Xam nañ li xew.
Waaw, Diomaye dafa def ko, dafa def, xam nga yow li dama lay laaj benn affaire.
Waaw.
Nan ngay nangoo ne da ngaa jóge ci li gën a rëy,
Waaw.
wàcc ci li gën a ndaw ba noppi ne maa ngi màgg? Ablaye Wade dafa yor PDS, mais saa bu bëggee mu gën a rëy day dugg coalition.
Waaw.
Macky Sall day yor APR, mais saa bu bëggee mu gën a rëy day dem coalition.
Waaw.
Sonko day yor Pastef, mais bi mu bëggee mu rëy dafa dem coalition jot na.
Waaw.
Bi mu bëggee mu rëyaat dafa dugg Yewwi.
Waaw.
Bi mu bëggee mu rëyaat mu ne apt.
Waaw.
Donc yow nga nekk ci fi gën a rëy muy coalition, nga jóge fa wàcc ci li gën a tuuti muy parti, ba noppi ne maa ngi màgg. Loolu xam nga xel nangu.
Waaw, yéen.
Lan moo xew?
Waaw.
Diomaye, man ci li ma dégg laa wax de.
Waaw.
Mooy dafa def sondage. Ca weer yële.
Sondage.
Am 5%, xaw ma 6.
Diomaye.
Waaw.
5%.
Waaw, waaye ma ñëw rek.
Waaw.
Daa di defaat sondage ñëw kaat.
Waaw.
Mu xam ne bu toppee sondage zéro la ko coalition bi jëme. Ñaara tax. Xoolal, déglu, lu am solo laa lay wax nag, lu am solo.
Nga dafa jóge ci 5 wàcc 4.
Waaw, lu am solo laa lay wax. Gis nga Diomaye, ñaara tax mu def coalition, mu defar parti bi.
Muy lan?
Benn bi, xam na ne du ma wax ne benn ñaari tànk yaa ngi ci opposition.
Waaw.
Waaye wóor na ko ne tànk bi mu am ci pouvoir bu toll noonu la am ci opposition. Xam na ko. Léegi nag bu àndee coalition di ànd ak coalition ba xëy daanu.
Waaw.
Moom lan lay téye? Loxoy kese.
Waaw.
Dafa créer parti pour bu daanoo am lum téye man ci opposé wu.
Ok, te parti.
Comme ni Ablaye Wade amee PDS am di am député ak di dem ak a ñëw.
Waaw.
Macky Sall am APR am.
Waaw.
Diomaye dafa bëgg bu daanoo am kiiraayam téye ko.
Waaw, mu ne am na kiiraay.
Mu téye ko. Looloo tax mu samp parti, parce que day waaj a opposé wu.
Ok.
Dana Wallaahi lazim, loolu dong la, loolu lay bàyyi xel.
Opposé wu la.
Dafa xam ne su amul parti, coalition kese, buñ daanoo coalition ba tas, mooy loxoy neen ngay yor.
Waaw. Waaw.
Te xale la, dina yor xaalis, mën naa wuti waat kari Sonko.
Waaw.
Jéem a nangu ji pouvoir bi, wala bu jeexalee mu ñëw.
Waaw.
Bu Sonko jeexalee mu ñëwalaat boppam, am partem.
Loolu la xalaat.
Loolu la xalaat, calcul boobu la def. Moo tax mu Wut parti.
wut parti. Ok.
Parce que dafa wut kon nag na nga xam ne.
Mais parti bi, Cheikh Bara, décret bàyyiwu leen fa. Nga yaakaar ni.
Non, mais moom am na récépissé bi léegi, am nag yëf yi mi ngi ko téye. Maanaam tey bu fi Macky Sall jógee, bu doon bennoo rek, Macky Sall pare na ci politique.
Xam nga Thierno Bocoum am na loolu, waaye nit.
Waaw, non, mais moom ancien président lay doon, yor na xaalis, xëy na mën naa dem karewaat bagage bu Sonko defee ñaari mandat, bu bëggee tegu candidat mu xëccoog moom. Bu boobaa mën naa am mu am dara. Loolu lay calculer. Maanaam dafa def parti pour kii. Parti bi nag moom, parti bi nag moom du maanaam Diomaye, parti bi rek daa wane ne du doon dara.
Ah, lu tax?
Waaw, xam nga dafa wax ne bi mu ñëwee, ñoom ñoo ñëw ne ñoo wax penc mi ne leen ñun ab liir lañ yor.
Waaw. Waaw. Ñoo ko wax.
Waaw.
Ñu ne liir la ñu.
Pourtant kenn waxu leen ko de.
Ah.
Kenn waxu leen ne leen ab liir ngeen yor. Mimi moo ñëw ne sun tur, sun liir bi dañ koy wutal tur tey. Dañ koy ngénte ba yàgg ñu fomm ngénte la. Daal na léegi dañ koy def tuddum biir nekk. Kon ñoom ñoo indi image bi ci liir.
Liir, waaw.
Waaw, ab liir. D'accord. Bàyyi liir bi ñëw taxaw. Daa di ne sama liir bi judd na tey.
Waaw.
Màgg tey.
Waaw.
Ëpp fi doole tey.
Waaw.
Bëre tey, daan tey.
Waaw.
Ma ne ko bàyyi ba yàq na liir ba rek. Ndax liir bi daa judd pour jiite.
Waaw.
Ñaar yi tax nit war a jiite moroomam, baay bi da koo fàtte defal doom ci.
Muy yan?
Muy jàng ak jongo.
Jàng.
Waaw, bi mu juddoo.
Waaw.
Jàngut di dane daa judd tey rek màgg tey.
Waaw.
Lu tax jàngut? Ba pare it jongut di. Te réew mi moom ku jàngut jongut nu muy jiitee? Kon kiiraay du jiite. Parce que jàngut.
Liir ba foofu la taxaw.
Ah, liir bu juddu Jàngoo. Sa baay nee na ba pare, maanaam ñàkk a jàng ak ñàkk a jong ni mu garaawee ci réew mi, maanaam sa baay taxaw waxal la ko ci penc mi ne sama doom ji jàng juddu na, màgg na, waaye dama ko fàtte jongal, fàtte koo jàngal, mooy du jiite di. Léegi nag te li ci gën a neex mooy ci koor gi 7 mars baayam foofu la taxawoon. Maanaam réyalal ñu ab lël ba mu rëy. Waaye na ci dugal doom ji nag. Seen liir bi. Waaw, na dem lël ba pare doog a ñëw di laaj njiit.
Loolu la defut.
Deful lël di. Na ko yóbbu ñafa ngara. Léegi nag Sa Ndiogou, wër-wërloo yii am.
Waaw.
Damay jàpp élection yi, du ma ko jàpp. Ñii karkaralaat, kenn ku ne jaar fenn. Sa Ndiogou, loolu leen rek la ñu jàngal.
Muy lan?
Mooy Sénégal dañu wëratu ta fal président bu amul légitimité.
Waaw.
Loolu mooy dëgg. Gis nga légitimité, ki ko gën a am ci président yi fi jaar mooy Ablaye Wade.
Waaw, Ablaye Wade.
Yor na réew mi 12 ans. Ba 2011 la ab manifestation njëkk a am ci nguuru Wade. Dadaa wax sa opposition ba du ngeen génn mars.
Waaw.
Parce que dafa am légitimité, sénégalais yee ko fal.
Waaw, bàyyi leen góor gi.
Waaw. Dem na ba falu ba am deuxième mandat am, jàmm am. Abdou Diouf mi nga xam ne daa falu te amul légitimité, saa bu demoon ba dëkk bi tàng, day jël Ablaye Wade mi am légitimité. Muuroo ko, maanaam dugal ko ci nguur gi pour ñu am jàmm.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ci Macky Sall.
Bu Ablaye Wade meree génn daal.
Bu meree, bu génnee rek réew mi tàkkaat.
Waaw.
Ñu ñëw ci Macky Sall.
Macky Sall.
Moom dafa am parti.
Waaw.
Avant mu koy structuré ba parti bi normal, far élection yi yegg si, ndax 3 ans rek la opposé wu. Loolu jural ko bi mu demee élection 700 000 voix la am.
Waaw.
Yoo xam ne Macky lañ gëm. Mu fexe ba dajale mbooloom gaa yi.
Waaw.
Këppoo ko dem élection gagné. Moo tax mu téye, continuer téye coalition bi Benno Bokk Yaakaar, parce que xam na ne li ëpp doole ci li ko fal, Bennoo bi la. Waaye loolu lan la ko jural? Mooy soo ko joxee kër yi ne ko am atteel ñu sàcc sunu xaalis.
Waaw.
Ñàkk gim ñàkk légitimité lay xool.
Waaw.
Ne Ablaye Balde de mën na maa jox dara Ziguinchor, nu ma koy tëjee kon?
Waaw.
Kii kay baal ma am ci légitimité, bàyyi mu jàll. Nga ne diw, mu ne yii ma dikkee ñaa yii kii daa am doole ca Ndar, man na maa jox légitimité, kar karal mu dugg. Maanaam ñàkk gim ñàkk légitimité lay jéem a utiliser CREI yi pour am légitimité.
Ok.
Soo ko joxee décret, au lieu mu xool ñu am compétence ci Sénégal mu defal leen décret ñu liggéey, déedéet, danaan ah Kaolack de diwa fa man décret, kaay ñëw. Tamba diwa fa man décret. Kolda diwa fa man décret. Fuuta diwa fa man décret. Maanaam décret bi lan la koy defee mooy awma légitimité, kon baal ma wut légitimité ci décret bi.
Waaw.
Soo ko joxee caisse noire, mu dajale ko parti yi, ku ne mu mosal la dara, parce que awma légitimité, kon baal ma wut légitimité ci caisse noire gi.
Waaw.
Soo ko joxee suuf si, mu lijjanti ci nu mu ci amee légitimité. Léegi da ngay yëg ne kon président bu amul légitimité, loo ko jox, maanaam légitimité am la ciy wut moom.
Waaw. Moom la koy C'est vrai.
Waaye du ci liggéeyal réew mi. Buy defar sax ay travaux.
Waaw.
Boo ko nee lancer économie bi, daan déedéet. Stade laay defar.
Waaw.
Nit ñi di ko romb ci taatu tëli bi.
Waaw.
Su ko defee danañ mën ne Macky liggéey na, ma am ci légitimité.
Waaw.
Xaaral ma defar ngandum teer.
Waaw.
Ñu mën ne Macky liggéey na, ma am ci légitimité. Loo lu mu jot tee. Léegi kooku bi mu fi jógee, nañ ñëw Sonko, nañ ko def président.
Waaw.
Sonko bi mu ñëwee ñu falu. Sonko moo, par exemple 2 ans yu njëkk yi Sonko mooy président.
Waaw.
Xoola Sonko bi mu ñëwee, maanaam daf ne Serigne Gueye Diop, yow maire nga. Mu ne ko waaw. Xam nga maire moom. Kon bu doon tane Jomaay la, lu muy def Jomaay ngi wër maire yi di jël.
Waaw.
Sonko pourtant dana Serigne Gueye Diop benn da ngay delloo maire bi wala nga bàyyi ma, waaye man soxlawuma ab maire.
Waaw.
Man sa compétence rek laa soxla, ñëwal.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi jël koog Jomaay.
Waaw.
Moom am maire la yàkkamtee gis ba fal ko. Sonko moom boo ñëwee nekk maire naan la dellool maire bi.
Waaw.
Ah, parce que moom dafa légitime.
Dafa légitime, waaw.
Soxlawul nit kuy ñëw naan ko dama lay dolli lii, dama lay dolli laa. Boo ko joxee décret bi moom, li muy njëkk a xool rek mooy loo mënal Sénégal.
Waaw. Waaw.
Parce que soxlawul légitimité yow. Maanaam mbooleem maire yi bëggoon a falu yëpp dana leen da ngeen di delloo ji seen maire.
Waaw.
Bi muy dem élection législative, benn ministre yaakaar naa moo nekkoon ci liste yi, muy El Malick Ndiaye.
El Malick.
Te circonstance la. Ministre yëpp da leen ne doyeewuma leen dara, dem leen liggéey yi. Man am naa légitimité bu ma fal quoi, soxlawuma loolu. Soo ko joxoon décret du ci jéem a def légit, maanaam par exemple léegi xoolal Diomaye mi nga xam ne moom moo gën a ñàkk légitimité Macky Sall. Léegi boo ko joxee CREI yi, lu mu ciy def? Boo ko nee songal Farba, mu ne yii aw may nit, Farba dana ma joxe nit. Boo ko nee songal Moustapha Diop, mu ni laay génne leen ko, kii dama mën na ma andil dara. Su ko lu mu gis.
Waaw, wut ci dara.
Légitimité am la ciy wut. Soo ko joxee décret. Décret bi, moom légitimité am rek la ciy xool. Décret bi xoolul ba xam lii dina jëriñ réew mi wala du ko jëriñ, mais su ma joxee kii décret, dina ma defal lii. Su ma joxee kii, légitimité lay wut. Soo ko joxee caisse noire, légitimité. Comprendre nga?
Légitimité, waaw.
Léegi nag, voilà, léegi nag kon Sénégal lu ko gaañ?
Légitimité.
Problème mu légitimité. Dañ laa liggéey la réew mi. Yow ngay liggéey ci sa légitimité.
C'est vrai.
Loolu nag li mu war a jur mooy Sénégal danoo war a fexe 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 ba ku amul légitimité Du jiite réew mi.
duñ la fal. Waaw.
Parce que ñàkk légitimité ba tey it, Macky Sall. Ñàkk légitimité ba tey, Macky Sall mooy tax mu xëy nekk parrainage day am. Réew mi takk, nit ñi kaas. Xam na ne légitimité awma ko, su ma demee dee. Da koy def force. Ñàkk légitimité ba tey mooy tax mu ne Karim du bokk de, parce que man bu mu bokkee nu may def? Tëj réew mi tàkk. Khalifa Sall nga ne tëj réew mi tàkk. Sonko nga ne waay booy bi mbooloo mii, xaaral ma wut, xaaral ma dem wutib dossier. Parce que su ma ko bàyyee bu bokkee rek, su ma ko bàyyee buy bokk rek, sama liste maanaam man dootuma am dara. Loolu mooy problème mu Sénégal. Kon Sénégal buñ ko seetee dëgg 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 dëgg, li tax ñuy sàcc sunu xaalis, li tax ñuy foyee sunu caisse noire, li tax ñuy foyee sunu décret yi, li tax ñuy jël koo xam ne amul benn, maanaam mbooleem yambar yeeg ñiy wër di coow, ñi ngi ci bureau yi di liggéey, ñi compétence toog ci àll bi di taxawaalu. Ñooñu ñëpp maanaam lenn dong la, mooy président bu légitimul Bëgg légitimité.
Bu légitimul. Dëgg la.
Kon donc bu élection ñëwaatee, damay ñaan sénégalais yi ak luñ ko mën a jëndee, nan fexe ba ku gën a légitime rek. Sama wax ji nag topp leen ko ba.